Faut arrêter. Wax naa la ko démb te waxaat naa la ko tey.
Ngi rey si Mollah Morgun bu kerbaa dinaa xar si juróom-ñaari yoon bàyyi ko àdduna àllaaxira. Mollah
Moom ndaayam yéen wala seen ginaar ñu nen.
Li Azoura Fall wax Mollah Morgun doy na waar. Azoura Fall daanaka saaga na Mollah, waaye Mollah ko gën a bon de. Mollah rek ci mën a tontu. Mollah ne woon na Azoura Fall dafa dof, moo taxit fi ñu jël ni guerre fa jolli na. Di leen wax abonné leen, like tey partagé. Mais Mollah waxoon na ne Azoura Fall mi mooy nattu Pastef, te kon moom kon nattu la. Kon abonné, like tey partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Ñun fàttewuñ de bi nga encaissé xaalis bi combat bi métti dëgg, nga encaissé xaalis, gars yi woo la, menacé la. Yow yaa toog ñu jox la ay photo Ousmane Sonko, nga jël photo yooyu, yaa fay sa xaalis monté photo yi. Te na naa leeral lépp. Bi nga jëlee sa xaalis monté photo yi, Mollah Morgun, yow yaa toog nga ne suba am naa ay preuve Ousmane Sonko, ñépp dal seen gémmiñ, parce que moment yooyu noonu sa yaay mi ngi feebar. Ki ko jël en charge xam naa ko, Guèye la sant si nguur Macky Sall ba woon. Déggoo ma de, dëkk Kaolack. Dama ni la bi sa yaay feebaree, kan moo ko jël en charge? Mollah Morgun. Ñu jox la xaalis bu bari, nga woo Sénégalais yépp, nga invité leen, ngeen voilà am naa ay preuve si Ousmane Sonko. Kon Mollah Morgun, ñun doo ñu wax ñun li ñuy doxalee état, wala doo wax son excellence ak Ousmane Sonko nan la ñuy doxalee seen gouvernement. Déedéet, du doo leen ko jàngal, parce que yow déjà de un doo nit koo xam ne vous êtes instruire, on t'a pas instruire, instruire wuñu la. Xam la nga xam chantage, chantage nga xam yaa ñas, parce que yéen lu ngeen bëgg mooy il faut ministre di leen woo, daan di leen woo naa leen non Mollah Morgun non garaawul am tey lii la, tey nii lañ def. Mollah Morgun voilà ça va, liggéey bi rafet na. Mollah Morgun, dama la wax benn affaire: nous sommes des fils du parti, nous sommes nés Pastef. Ñun Pastef lañ juddoo, ñun Pastef lañ xam, ñun Pastef moo ñu xamal lu bari. C'est grâce à Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko. Kon boo toogee tey nga ne Fadilou Keita amul xam-xam, moo rappelé la tuuti man la Fadilou Keita xam nga rek mooy yaay Nafissatou Ngom Keita, mooy waajuru bu jigéen bu Fadilou Keita. Ñëpp xam nañ ko. Ñu fi génne ay dossier, mais dossier 94 milliards kan moo ko génne? Yaayu Fadilou Keita. Dossier boobu noonu kan moo ko génne? Yaayu Fadilou Keita. Ak yeneen i dossier, ak yeneen i dossier. Macky Sall dàq ko. Ma wax la Fadilou Keita bu nekkoon moom rek kese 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 day bàyyi Sénégal dem États-Unis, parce que yaayam ak famille ñëpp ñu ngi États-Unis. Kon Fadilou Keita dafa am lu ko ñor. Fadilou Keita bokkut ak yow. Fadilou Keita dafa am lu nekk si biir boppam bi, dafa jàng ba jàng jotee dafa dem jàng. Yow nag ba jàng jotee da nga doon daw jàng, moo tax nga xam ay téyam sànnim xeer. Nga ne Abbas Fall ministre, nga ne amul xam-xam. Waaw, déjà wax nga ko, nga ne Abbas Fall amul xam-xam, ba pare nga ne Abbas Fall enseignant la woon. Waaw, Abbas Fall gàcce ngalaam monsieur le ministre, gàcce ngalaam. Ba man xam naa ay je connais pas mal de gens yoo xam ne tey jàngal nga leen ba dañ may oo téléphone naan Abbas Fall tey li mu am poste bi am ne mérite la. Parce que alxuraanu karim, au moins Abbas Fall am na ay élèves yu mu jàngal ba tey ñu ngi nekk ay enseignant wala nekk ay directeur wala nekk ay leneen. Mollah Morgun koo jàngal? Mollah Morgun koo jàngal? Mollah Morgun kan ngay mën a taxaw ci devant tous les Sénégalais nga ne man Mollah Morgun ñu ngi roy si man? Yow kuy roy si man de wóor na alxuraanu karim, bés bu ma xamee kenn koo xam ne mu ngi roy si Mollah Morgun, bu kerbaa dinaa xar si juróom-ñaari yoon bàyyi ko àdduna àllaaxira. Mollah Morgun yaa fi njëkk a taxaw génnee photo Ousmane Sonko ne ko dàgg si écran yi. Mooy yow sa yaay mu ngi feebar, ñu jël sa yaay en charge, un certain Guèye dëkk Kaolack. Mollah Morgun nga fay ay nit pour ñu taal sa kër, mais xanaa nit buy taal këram xanaa dina taal waañ sax wala ñu taal benn néeg, mais miiru kër, sa miiru kër nga dem taal, jël essence ay pneu taal ko, mu jàpp fenêtre bi, ñu ne Mollah Morgun këram taal na. Ma wax sénégalais yi ne Mollah Morgun dafay fen, que Mollah Morgun du wax du dëgg, que Mollah Morgun c'est un imbécile de classe exceptionnelle. Man su ma gisee gars yi dégg Mollah Morgun, man ça me fait rire. Man du ma déglu fenkat. Man eñaam mii, man du ma déglu fenkat, du ma déglu fenkat. Ma wax la ñaari mbir.
Si Abbas Fall. Abbas Fall dafa ñàkk école am. Macky Sall jaay ko doole tëj école am. Élèves ya fa nekk ñu dàq leen. Ñii dem nañ Europe, ñii am nañ jëkkër, ñii ñu ngi jaay, ñii ay directeur lañu. Mooy ndax Abbas Fall amoon lu bëree bëri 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 loo xam ne defoon na ko ci institution bi, jàngal na au moins ay nit. Nga ne non, maire de Dakar Abbas Fall war a koo xëccoo parce que dëkkul Dakar. Waaw, moo ma gën yow foo dëkk yow? Du Kaolack nga dëkk. Man je suis né à Kaolack mais je vote à Dakar. Dama def transférer sama vote à Dakar parce que moi yi may ànd ak président Sonko, ça me permet pas may dem di jël di dem ba Kaolack di voter, wala may ma toog dara amul dara xewul ma dem ne maa ngi dem voter ji. Te dëgg lépp lu ma am Kaolack man, lépp lu ma am Kaolack moom a gënal man. Bi élection mairie jotee damaa transféré sama vote encore dem Kaolack voter ji. Bi élection présidentielle jotee damaa transféré sama vote def vote dem transféré vote à Ziguinchor. Moo laa ma gën foo voté, mais yow foo dëkk, fi nga nekk foofu nga voté. Ay affaire doom man noo diw dafa bëgg a nekk maire, loolu compté wul. Xam la moo compté mooy nga jóg nekk nit ku sell, nekk nit ku xam ne nit koo xam ne nit ku ñëpp wóolu la. Waaye nit ku dëng du yor meeru Ndakaaru, nit ku set du yor meeru Ndakaaru, nit ku dëng du yor meeru Ndakaaru. Ñi lay yónnee di la fay naan noo sànni xeer Abbas Fall ak Abbas Fall nang Abbas Fall moo gën sa ndey, moo gën sa baay, gën la instruire. Fadilou Keita moo gën sa ndey, gën sa baay. Ndey Fadilou Keita moo gën sa ndey, gën sa baay, parce que ndey Fadilou Keita au moins am na lu mu def Sénégal. Yow qu'est-ce que tu as fait au Sénégal? Loolu nekk Europe di saaga doomu aadama yi. Moo la bëgg la ma tax ñëwuloo parce que am nga fi 132 plaintes. Man maa lay wax loolu nag tey nga xam 132 plaintes mu sa ndodd li. Ay doomu aadama yoroon taxaw di saaga ndey, ay nit yoroon yàq. Ndax lan sa poste bopp, ndax lan loo dundee sa yaay ak sa papa. Mais man xaalis bu ma ko nee lekk man wóor na alxuraanu karim man rey suma bopp man. Man mi susaadum non mii mi susaadum. Kon moo laa ma gën boo taxawee naan Abbas Fall, ah maanaam Abbas Fall amul xam-xam, du Abbas Fall mooy war a taxaw di laaj meeru Ndakaaru. Meeru Ndakaaru bu Ousmane Sonko wóoloo Abbas Fall da ko fii teg. Su son excellence wóoloo Abbas Fall da ko fii teg. Ñu ñoo leen ñuy déglu de. Abbas Fall dafa sacrifier vie am, ñu tëj école am, dàq ay élèves am. Yow loo sacrifier yow? Bi métti da ngaa daw. Yow man li ma gën a métti rek man kilifa bi may toog sax di ma ñaan di la ñaanal njëkk, te yow kilifa waru la ñaanal njëkk. Booy seet nit ku nit, booy seet xaj ak un lâche, jàppal Mollah Morgun. Booy xool un lâche, jàppal Mollah Morgun. Booy xool nit ku bon, jàppal Mollah Morgun. Kon yow loolu lan nga mën a wax Abbas Fall lu ko métti? Gàcca ngalaama Abbas Fall, gàcca ngalaama ki nga xam ne maanaam mooy président.
Faut arrêter. Wax naa la ko démb te waxaat naa la ko tey. Du loo ngeen du projet bi ngeen ñu jaay ay projet ay ñuy sàcc alalu Sénégalais ngeen di jaar suuf di encaisser di leen bàyyi ñu dem. Te bul sàccee nit sàcc xar ngeen dóor ko nangu xar bi yóbbu ko kaso. Et le droit pénal dans tout ça, ku sàcc xaalisu Sénégalais ngeen négocier jël xaalis bi bàyyi ko mu dem. Et le droit pénal dans tout ça, what the fuck? Yéen a ñu moom ndaayam yéen wala seen ginaar a ñu nen. Saa yoo leen ko defee dinañ génn xëpp ci ndaykaan yi ngeen moomu leen ñu yéen. Je parle de toi, Fadilou Keita. On continue le gars. Aujourd'hui ñu dégg kii nga xam ni moom mooy beneen con bu génnaat muy Abbas Fall, le fou furieux là. Dañoo yeb nit yi. Abbas Fall est un simple enseignant qui vient de Mbour, qui n'est même pas de Dakar. Ñu ko doon xaar ba mu ñëw naan maire de Dakar, dañ ko laaj foo dëkk ci Dakar, foo dëkk ci Dakar yow. Il vient de Mbour, c'était un enseignant simple bu ñëw Pikine jàngalaate, après jóge foofu dem dëkki Colobane. Il est de Mbour, il n'est pas de Dakar, il est ni né à Dakar ni grandi à Dakar. Moom Abbas Fall. Aux usurpations de fonction là, il faut arrêter. Au banditisme d'État là, il faut arrêter. Ça passera pas, ça passera pas man. Boo amee maire bu ngay wëri demal Mbour, Mbour nga dëkk.
Faut sortir ta carte d'identité, foo dëkk ci Dakar.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee geero ki nga xam ne mooy Mollah Morgun ak ki nga xam ne moo di Azoura Fall, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Azoura moom ñëw na défendre ki nga xam ne mooy Abass Fall, wax ne kii di Mollah Morgun dafa dof te moom moo taaloon li nga xam ne mooy seen kër di ko jiiñ ñi nga xam ne mooy Macky Sall yi ak photo yi nga xam ne monté loon na ko fi président Ousmane Sonko di wax ne kii Ousmane Sonko la. Mu ne woon lu doy waar, mu ne woon lu fi yëngaloon li nga xamante ne ni public bi la. Dafa mel nag Mollah loolu bokk na ci li ko gën a yàqal ba tey jii mënut a am dara ci li nga xamante ne nii mooy parti Pastef. Ba chaque jour rek Mollah day jéem a yëngal li nga xam ne mooy game bi, te moom da koy wax. Mollah nee na moom heure bu buggee yëngal da koy yëngal, te tey jii yëngal na ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Azoura nag moom mooy natu Pastef parce que moom moo sañ a wax lu ne, bu ko neexee dal état bi, bu ko neexee ku dal état bi mu wax ci yow. Te moom nee na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko la gëm, képp kuy wax dara Ousmane Sonko, kii di Azoura Fall dina la défendre, dina dal ci sa kaw bu baax a baax a baax. Tey nag noonu la def, dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Mollah Morgun. Mu nekk loo xamante ne nii geeru dof yi la. Xaw ma nag kan mooy àtte diggante Azoura Fall ak Mollah Morgun. Xanaa Ousmane Sonko mi leen moo leen mën a àtte, mais kii moom ku dul Ousmane Sonko munoo àtte équipe bi parce que ñaat la ñoo xamante ne nii doy na waar trop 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 trop. Lii daal moo nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii Azoura Fall mi ngi wax ni ki nga xamante ne nii mooy Abass Fall moo gën ki nga xam ne mooy Mollah Morgun parce que moom mi ngi liggéeyal, mais ki nga xam ne mooy Azoura Fall dafa yab ki nga xam ne mooy kii di Abass Fall. Ndax bis bu demee bay wax tëkkale Abass Fall ak Mollah mi nga xamante ne nii amul ku mu yemal ci Sénégal, non, Azoura yem na ki nga xam ne nag mooy Abass Fall bu baax a baax a baax. Mollah moom dañ koo bàyyi noonu rek mbërngal ko, bañ ne ko ba moom sëñ te ñëw li nga xam ne mooy Sénégal parce que jàppoon na ni Pastef gagné dina ñëw fii ci Sénégal, mais dafa mel ni boobaak léegi mënut a fexe ba ñëw fii ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ne nii nag naqari na ko torop ba tey jii tax muy dal ci kaw ñi nga xamante ne nii mooy Abass Fall mi nga xamante ne nii muy dal ci seen kaw bu baax parce que Mollah nag dafa nekk koo xamante ne nii daal Mollah daal mi ngi noonu rek, kenn mënut a xam lan la Mollah bëgg. Mollah daal li muy bëgg mooy toog ci live bi di yàq lu ko neex nit ñi, après ñu naan Mollah Mollah ba mu coow li moo ko neex, moo li moo ko neex. Mollah moom kenn ku ne xam na ni noonu lay live fee. Bu fekkee nag tontu Mollah nag moo la dese nag Azoura, xamal ni fi ñu toll nii yow ak Mollah la. Mollah rek du maye dara te kii di Mollah du la mës a may dara. Kon booy boo nga xaar loolu bu baax, di leen wax abonné leen tey like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo ci suñu chaîne bii di 16 Buzz.